Nemmeeku yokkute bu metti ci diwlin bi ak meew bi. Li ni mel tax bañ def ab doxantu fële ca marché central bu Kaolack. Jaaykat yu ñu fa fekk daal dinañ ci yéey yàbbi.
Affaire yi nag moom parfois c'est que ci état lay doon pour man, parce que ndax lan? Parce que boo taxawee di wax doomu aadama yi ne leen non, taxe wàññi na nangam, wàññi na nangam, wàññi na nangam, ci biir seen boobu affaire bi gën a yéegaat, dafay jaaxal ñu bëri, parce que li nga def ne am ngeen ci plein droit. Parce que nit ki tamit aussi bu fekkee ne dégg na dara te président wax ko, donc bu ñëwee même pas une semaine gis affaire di gën di yéegaat, non, bu dee ku am xel dina laajte waat lu xew, parce que diw bi amatul, bëreetul, parce que benn benn ma fi nekk, ñu ne neen seen biir ñoo ko jaayante. Xam nga loolu neexut. Commerçant bu am bi nga xam ne am na lu bëri sax, même bu wàccoon 1000 bidons, balaa 2 jours mu jeex ci moom. Kon donc affaire yi amul te ay benn benn ñoo ko wàcc ci marché Kaolack quoi. Kon loolu xam nga bëriwul. Bu nekkee am ñoo xam ne dañuy jógoon dëkk ak dëkk, te Kaolack Carrefour la. Waa Sokone yaa ngi ñëw, waa Poste Koré yaa ngi ñëw, waa Kaffrine yaa ngi ñëw, waa Koungheul yaa ngi ñëw, waa comment dire Gossas yaa ngi ñëw, ba Fatick aussi, Gandiaye yëpp noonu fii la ñuy ñëw pour jëndee fi marchandise quoi. Parce que fii moom boo xoolee daanaka moom mooy Afrique centrale bi quoi, moom Kaolack la. Kon donc bagage bu manqué rek, dëkk bi yëpp dañ koy yëgandoor, parce que Sine Saloum lañ nekk, xam capitale Saloum, pour man dara war fee manqué ne manqué yi quoi. Kon donc bu affaire amee rek, war nañu xoolaat suñu biir, ñu waxtaanaat affaire yi, xool ba xam ban solution la ñu war mën a am quoi.
Jaaykat bile dem sax banaan diwlin bi ak meew bi dina manqué lool ci koor gi di ñëw.
Ah, ñun moom wax dëgg ne Yàlla amuñ ci kii nu ñun amuñ ci benn intérêt pour jël rek yokk. Ça dépend si ni ñuy jotee rek, parce que boo jotee itam boo naree yokk, ñun fi marché bi yëpp concurrence, boo naree yokk du sa client yi sax duñ nangu ñëw daal. Maanaam doo nekk sa bëgg-bëgg mooy tax nga yokk wala dara, day fekk ne bagage yi nu muy ñëwee la rek moo tax ñu yokk, mais pas ñun ñoo am intention bi.
Sunu yaay bi di jaay diwlin en détail ne commerçant yi lu ji njàkk ñoom ñooy njàkk.
Lu leen neex la ñuy def, ñu ngi nii jàkkaaru ñun dinu xool, waaye lu leen neex la ñuy def. Léegi laa dem ca ñii ci bunt bi, ñu ne ma 4450. Ma dem ca Alaaji, mais mu ne ma 4400. Man li may wax ragalu ma ko de, dama koo ñeme ndax sama xaalis laa yore di jënd, kenn lebal. Wàññi rek te indi économie ci dëkk bi, ñu contrôler nit ñi. Bu njëkk contrôler économie daa amoon. Lu nu jaayee boo ñëwee ñu ne kii ma jaay, ñu jàpp ko, waaye léegi gisatuñ ko. Moo tax lu neex waay jaayee, waaye bu économie ñëwoon ci dëkk bi dinañ wàññi lépp.
Ñu fekk ko mu nekk ci waxaale bu métti. Waajur bi ni jigéen ñi sonn nañ lool ci dund bu métti bile.
Li nga xam ne moom moo ëpp importance, loolu la ñu yokk. Diwlin yokk na, ceeb yokk na, saabu yokk na, meew yokk na, te loolu la ñuy utiliser. Dara gënu koo métti. Jëlale naa sax ñun mag ñi, ndax li ci ëpp wàcc nañu, waaye xale yi, jeeg ju ndaw ji bu ñu ñëwee da ngay gis koo xam day gàddu pañeem di wër, di wër, di wër, du ñemee sax a dugg ndax ceeb ak diwlin. Xëy na am na ñoo xam ne ñoom am na luñ denc, waaye am na ñoo xam ne nit ñi fii la ñuy nekk ci marché bi, xale yi jigéen yi boot seeni doom, fu ñu taxaw ñun leen jóg leen, fu ñu lal ñun leen lalli leen, te foo taxaw fay juuti, soo yoree balance ñu nangu ko la balance bi day fay, te ñoom dañuy jaay ba midi door a dem duggi. Ba ki dem benn xale daa ñëw ba ci man, du ma tudd turam, ñoo ni ma man de mère damaa jaaxal, mu naa mun ma su ma jëndee jën du ma mën a, du ma am lu ma ci def, te ceeb bi dafa yokk, diw gi dafa yokk, ndax diwlin ji ñu ngi ñu koy jaay litre 1200. Ma ne ko xanaa li ngay kii dafa bëri, mu daal ni ma 10 000 laay jënd, waaye su ma jëndee diwlin jënd jën du ma am lu ma ci def. Ñuy ñaan nag ñi nga xam ne ñoo féete kaw ñu wàññi seen loxo, ndax koor gaa ngi jub si te fere yi day yokk.
Ñaari ay bés yi ñu génn, meew ak diwlin yokk lool, dem sax ba ngay dem ci boutique ñu naan la amul. Laaj bi daal di sam, ana lu waral li ni mel?